Ak suba ci àjjuma ji 17 ci weeru mai. Gannaaw ba président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ma nga Diomaye Diakhar Faye ma nga Nigéria. Tey jii ci alxamis ji 16 ci weeru mai la jóge Ndakaaru wutali Nigéria, fekk fa naataangoom boobu di président bu Nigéria ñu koy woowee Bola Tinubu. Teeru na ko nag ca aéroport ba, ñu rëkkal ko ay junjung, teeru ko, tatagal ko. Gannaaw ba ca lañ ànd nag wutali fa nga xamee ni mooy taaxum réew ma di Palais de la République bu Nigéria. Tukki bi nag la ko waral moom mooy tukki nemmeeku bopp. Danañ waxtaanee diggante ñaari réew yi, seeni relation, maanaam li ñu seq ci wet gu ne, ci wàllu koom-koom ak ci wàllu sécurité yi ci aju. Waaye kenn ku ci ne xam na ni sous-région bi jamono ji xaw naa tàng lool ci ay réew yoo xamee ni ay coup d'état am na fa. Du ñàkk ñu waxtaane ko. Tukki bi nag dana diire 2 fan, tey jii ci alxamis ci 16 ak suba ci àjjuma ji 17 ci weeru mai. Gannaaw ba président.